Moo dan ni mu ko waxee, borom Daaru Muxti day moom dafa seey ci Sëñ Tuubaa daal. Loolu daal mooy wax ci gën a neex a dégg. Ndax adudil ayman yàgg na ma wax ne maanaam sëñ bi ba mu koy wax du wax yi, du mbirum zahir, mbirum baatin la. Ndax xam nga loolu Sëñ Abdu Xudoos mi daana nettali ne mag ñi werante nañ ko, ida ataaka adudi kitaabi, ndax sëñ bi téere bi la jubloo wax ne mooy përëgub ndeyjooram wala Ceerno la bëgg a wax. Ba ci am ci mag ñi koo xam ne leen bu ma demee njaareem dinaa leen ko laajal sëriñ ba. Sëñ Basiir Anta Ñaŋ mu baax mi bàyyi waajur sëriñ bi nettali na ma ne kooke ba mu demee keroog sëñ bi ci moom daa yëkkati loxo bi ne Ceerno mooy sama përëgub ndeyjoor. Loolu nag wax ju xóot la, ndax am na meneen maanaa moo xam ni boo ko déggee moom it mën naa gën a leeral maanaam moomu, te mooy dëkk bii nii bi mu koy sanc. Xam nga tur wi da ko tuddee Daarul Muxti, mooy al Muxti ci tur yàlla yi la bokk, mooy yàlla miy joxe, nga xam ne lépp lu ay am moo la ko jox. Keroog ba mu joxee tur wi jox ko sëñ Amsatu Jaxate, di ko sëñ Abdu Xudoos daa nettali, wax nañ ne ña fa toogoon ci moom da leen wax ne ndax mas ngeen a dégg tur wu mel noonu? Ñu ne ko déedéet, mu ne leen fortuwuma ko. Xam nga nit lu muy joxe ci loxol ndeyjooram la ko joxe, te joxe ak zahir am na, waaye joxe ak baatin am na. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma itam keroog bi ñëwee ci dëkk bi, xam nga waxoon na ne ataytu ilal mi'taa'i fii daarihil mu'ti. Fi ne mu'ti jooju fi ne jublu ci tur yàlla wi de, ndax fii daarihi daara ji daa laaf ba noppi. Daarul mu'ti buñ ko waxee yàlla lañ jublu, xam nga, waaye buñ ne fii daarihi ci këram gi al mu'ti, kon ci al mi'ta képp la mën a dellu. Mooy borom Daarul Muxti la jàpp ne moom mooy al mu'ti foofee. Li yuskiya shak wal qabdi min niya bil basti. Borom daaru nag daana wax baat boo xam ne mën naa tekki loolu lépp, mooy dana wax ne murid yi de du ma seenub sëriñ, waaye maay seen jëwriñ. Maay seen jëwriñ. Bari na ñoo xam nit sëñ bi da leen yebal fii fi moom. Loolu ku mel ne sëñ Baye Mandumbe Jeng, am na ku ma nettali koo xam ne Baye Mandumbe ci bopp moo ko nettali, nga xam ne sëñ bi yebal na ko fi ñetti yoon yoo xam ne yu ci ne day dellu, waaye bu mujj ba sëñ bi da ko wax ne ko la nga bëgg ñu bëggal la ko ma nga fa Cerno. Nee na keroog ndaw la ko boole loo xam ne ponkal la moo xam da ko ne ko sa loxo ak loxol Cerno, waaye nee na ponkal mi maanaam loxo bi maanaam ba mu ne ko nikk jeena boobu la ko mujjee bàyyi ba ni mu agsee fii ci borom daaru, nga xam nee na buy def leneen sax day takk buum ci kii bi ngir mu def ku bëggee tuur ndox wala. Waaye nee na bi mu agsee si borom daaru dana ko yow de sëñ ba dalaa bëgg rek ma numbe, ndax bari na ñu ne fa moom te seenub cere ngi fii te buñ ko jël si wu duma leen ko yit. Kon borom daaru moom moo ti moom day koo xam ni daa seey ci sëñ bi. Loolu xam nga jamono ji daa toll foo xam ni ak mbir yi ba xam ne am na yoo xam ne boo koy wax day nur leneen, waaye borom Daaru Muxti moom am na nu mu demee ak Sëñ Tuubaa loo xam ni mëne su koo leeral, mëne su ko wax itam ci ay rajo. Waaw, sëñ Abdourahmaan mu baax mi ndeysaan am na lu mas a bind ci borom Daaru Muxti, tudde ko ñaari jëmm yoo xam ne dañoo bokk benn histoire, ñaari jëmm yoo xam ne dañoo bokk benn histoire. Maanaam borom Daaru Muxti mu ne suta waxtaan ak moom ci lenn lu génn Sëñ Tuubaa, fi ne lu ñuy wax ci moom faw ñu tudd Sëñ Tuubaa, ndax léppam daal laal ak Sëñ Tuubaa. Moom mësta am maanaam jokkook leneen daanaka ak keneen ku may Sëñ Tuubaa, mës la xam keneen itam. Keroog bi mu ko noppee gis, keroog wax nañ ne la wax ne ba muy dajale mag ñi, xam nga ba mu fay jógee dajale leen mag ñëpp ñu def benn jataay waxtaan, ndax da leen wax ne nun day ki nu daa boole ab jataay mooy sëriñ bi, te xam naa fi mu ne sunub jataay dootu yomb, moo bëgg nag nu daje bala nu fee jóge. Keroog ba muy jógee ci jataay bi da wax ne fi ne day ka ma jaraloon jóg gisatuma ko, moo tax nag dootuma waxati kenn asalaamaaleykum, waaleykum salaam képp laa di wax. Kon ñoom dañuy ñaari jëmm yoo xam ni maanaam benn lañ. Te itam li sëñ bi junj léegi loo am solo la, mooy borom Daaru Muxti dafa sellalal Sëñ Tuubaa. Loolu nag sëñ bi mooy li ëpp solo nag ci fi ne ci borom Daaru Muxti, mooy da ko sellalal. Xam nga nit ki dana topp ci nit ngir ay intérêt yi àdduna ak ay mbir yoo xam ne tey sellal ga ca war du ca am. Nga xam ne ka nga topp day jëm fii, yow nga jëm fee. Waaye borom Daaru Muxti moom biiram ak bitim bépp lépp ak léppam maanaam daa ànd ak sëriñ bi, te mësuta juyoog moom ci genn anam. Xam nga lam yu xaalif nii boobu sëñ baat bu diis la ci waxi Sëñ Tuubaa. Lam yu xaalif nii, lam yu faariq nii moom gisuma lettre bi, waaye lam yu xaalif nii moom gis naa lettre bi. Lam yu faariq nii nag sëñ Basiir wax na ko ci Minanul Baaxi Xadiim moom ne lam yu faariqu, loolu sëñ Basiir wax na ko. Waaye Ñoom mësuñoo juyoo, rawatina borom Daaru Muxti moom lu mas a ne rek sëñ bee ko ca nekkaloo. Ñaareel bi itam mu maanaam ànd gi mu àndoon Sëñ Tuubaa du ceegéen dafa am lu mu doon wut ci sëñ bi ci mbirum ay maqaama wala daraja wala dara. Moom daa bëgg Sëñ Tuubaa te seey ci moom. Xam nga Sëñ Tuubaa seeral na ko baat boo xam ni bu jafe la, te mooy li mu ko wax ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina, maanaam yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi. Bëgg googu nag bayit yi sëñ Moussa Ka wax te sëñ bi jàng ko léegi moo koy firndeel, mooy boobee ba tey maam Thierno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj jox ko, te lu mu soxla Thierno Faati faj ko. Dina wax ne ak bëgg moom foofu la mën a yem. Xam nga nit ki moom maanaam loolu nga am, li mu am jox ko, lu mu xam wax ko, lu mu amul yéene lu mu ko laaj mu jox ko, maanaam loolu ak bëgg foofu la mën a yem. Waaw, ba tax na borom Daaru Muxti moom foofee la nekkoon. Gis nañ bi sëñ bi demee ci géej gi, coono bi mu sonn ànd ak loolu lépp teewul saxaloon na fi ay mbir yoo xam ne maanaam daa saxaloon kaamil bi. Xam nga sëñ bee ko fi bàyyi woon, ñu daa jàng ñaari kaamil, waaye da caa yokk yeneen ñaar yoo xam ni sëñ Modou Lam Diop Dagana wax na ko ngir di ñaan sëriñ bi delsi. Yëmul ci loolu, dafa saxal mag ñi 1000 salaatu na jinaa yoo xam ne dañ koy def takkusaan gu ne di ñaan ngir sëñ bi mën a delsiwaat ci jàmm. Te loolu fi ne ba sëñ ba ñëwee mënoon na ko dakkal ndax sëñ bi delsi na, waaye da ko saxal ba fi mu ne nii ba tey ci tëkkusaan mag ñi def nañ ko fii ci jumaay Daaru Muxti ji. Bi itam mu sàmmal ko njaboot gi itam, sàmmal ko njaboot gi te def ca kem kattanam, man la man lépp da ko def. Ndax jamono joojee moom wax dëgg Yàlla jamono jafe-jafe la. Tubaab yi itam dañoo saxoon ci di ko xupp ak di ko tiital fu mu mën a nekk. Maanaam man am na sax ñu koy nettali ji, waaye li ma jàpp mooy tubaab yi ci moom ñoo ko doon xatal. Xam nga foofee mu nekkoon ca Fetto, xam nga fa la taalibe yi jàppante ak sàmm si. Tubaab yi woo leen di leen atte, bañ koy atte la ñu lu xew, waaye dañ ko ne yow yaa tooñ, daal di koy génne suuf sa nag boole ci. Ca mooma at la ñu kalaame Cerno, tëj jëwriñam ña, ca jëwriñam ya muy lay ak gouverneur. Nga xam ne jëwriñ ñi dañ leen tëj ba noppi nag génne ko suuf si ne ko yaa tooñ. Ànd ak loolu fu mën a dem rek mi njabootu sëñ moom mi ngi ànd ak ñoom. Gis nga sëñ Xalil Mbakke mu baax mi suñu mag ji li mu nettali ne sëñ Saliou ko nettali ne am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njaboot gi. Te gis nañ maanaam biñ demee ba wéradi googu yi tàbbi ci biir njaboot gi nam ca doxee, nga xam ne booba mag ñi juróom-ñett mag ñi mu àndaloon fi ne faatu nañ, juróom-ñett ci mag ñi mu àndaloon faatu nañ. Waaye booba dinaay wax ne gisuñu borom Daaru wax dara. Soxna Faati Bintu itam mbokkam itam gis na jël na ci wéradi gi, waaye gisuñu ko mu wax dara. Waaye sëñ Mouhamadou Yadaali min doomi sëriñ bi xam nga da ci jël daal di noppalu. Sëñ Mouhamadou Lamine Baara mi itam jël ci wéradi gi. Sëñ Moussa Ka day wax ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya. Maanaam Ceerno du koy jooy, xam nga day ko dëgëru fit. Li sëñ bii Jeng Paate Jeng wax ne dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu ras bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam, maam Ceerno jenn jëmm la. Xam nga sëñ Moussa Ka xam nga day wax ne mësul rët, mësul a tiit, du jaaxle, maanaam day boroomu fit. Waaye la ko tax di jooy mooy Sëñ Tuubaa rek ak njaboot gi, te bëggut maanaam dara di ci xew. Maanaam ndax xam nga keroog la ñaan suñu borom ne ko su fekkee njabootu Sëñ Tuubaa gi dara nar na ci xew, maa ngi ñaan nga jël sama bakkan bi, jël sama bakkanu samay waajur, sama waajur bi soxna Faati Isa, wala nga jël bakkanu sama njaboot gi te bàyyi fi njabootu Sëñ Tuubaa gi. Maanaam sëñ bi bëgg foofu la mën a yem daal. Xam nga nit ki bu fekkee dem nga ba sa jëmm nga joxe ko, joxe say waajur ak sa njaboot, lu maanaam deseetoo dara, xam nga. Moo tax foofu la nekkoon ci Sëñ Tuubaa. Waaw, di ko sellalal sëriñ bi, mosula yaakaar dara lu may sàkku rek ngërëmul Yàlla fi moom, ni ko sëñ bi waxee léegi. Yaakaar naa loolu kon mu ñaareelu li nga waxoon, ñaareelu laaj bi mooy li nga mujj wax, ñaareelu laaj bi daa fàttali mooy waaw agsi na ni mu sa njaboot gi moom bi sëñ bi demee ci géej gi moom noonu la leen sàmme, te mooy taxawu na leen, taxawu na leen kem kattanam, def na ko itam. Waaw, jànkonte na ci itam loo xam ni ndax tubaab yi dañ ko doon xeex. Fi mu ne fee mu nekkoon, fee ko sëñ bi bàyyi ca Mbakke Bari, foofa dañ ko wax ne ko da ngay génn suuf si. Mu ne leen bala ma ko génn nawet bi daa daanu, ndax boobu ci mujj nawet bi la, xam nga. Te ne leen sëñ bi sax moom wax ne foo mën a nekk ak njaboot gi nga nekk, waaye bu dul loolu sax du ma, bu doon loolu sax du ma génn.
Bañ nee ko, bañ ko tiitalee ne ko dañuy lakk kër gi, da wax ne kon ci sama néew ngeen di jaar doog a agsi. Bañ fa demee ba nawet ba jeex, mu doog a ñëw nag Mbakke. Foofa xaw a xat ci moom, mu génn Mbakke tuuti. Waaye foofa gis nga fu mën a nekk rek moo njaboot gi ñooy ne. Am na jamono joo xam ne mag ñi daañu ko nettali fii, loo xam ne tubaab yi ci moom ñëw nañ ba ci biir Mbakke de, ñoom xam nañ fa mu ne, waaye dañ leen ana Cerno, ñu ne ko ma nga ca biti dëkk ba, ñu ne nañ ko wooy mu ñëw. Booba ndeysaan wax na ne turki la sol ak forag ak niñ ko waxee caaye. Bi mu ñëwee nee na ñu jiital ko ba ca biti dëkk ba, nee na ñu tiire ci kaw ngir maanaam xupp ko. Xam nga tubaab dañu saay-saay, tubaab lu ne daa nañ ko def, waaye ànd ak loolu lépp mësta dellu ginnaaw. Waaw, maanaam ndénkaanul Sëñ Tuubaa lii moom bakkanam la ci garoon. Te ànd ak loolu it liggéey bi dara taxawut, ñoom ñëpp ñi waroon a jàng ñi ngi doon jàng, ñi noppit ñi ngi doon jàng xam-xam, ba ni ko Cheikh Mouhamad Abdoulaye Alawi waxe, rabbal muridina wa aqra al barin baniin an nujaba al azkiya tilka sinin. Maanaam at yooyu moom taxawu na njaboot gi ak yoon wi ak tariqa bi ba dara delluwut ginnaaw. Waaw, maanaam di jiite jàkka ji li ko sëñ bi digle woon, digaloon ñii daa tërbiya itam mu leen di tërbiya, al daare alxuraan ji itam mu leen taxaw ba luñ soxla ñu fexe bañ am ko. Sëñ Abdourahman Lo ca ndaam, daare xam-xam ji itam mu sax taxawal ko, ñëpp di jàng ba ku ca jàng ba noppi itam mu takkal la soxna. Fi ne boo gisee mag ñi ñu bari ñu ngi koy lim fan yi, kilifa yi ñu bari moo leen wutal seen maanaam ka njëkk ci seen kër moo leen koy jox. Nga xam ne day jàngal alxuraan, jàngal la xam-xam ba nga jeexal nag mu sampal la kër. Loolu defal na ko, mën nañ cee lim ñu bare bare bare. Kon noonu la taxawee sëñ bi itam bi mu ñëwee sant na ko, ndax sëñ Tuubaa borom daaw daan wax ba baat bu am solo ci sëñ bi, daa wax ne sëñ Tuubaa ku gore la. Daan sëñ Tuubaa day ku gore, ndax sëñ bi bi mu ñëwee xam nga ba Daarul Manaan gi sëñ Abdou Xudoos daana nettali, nee na bi muy xool bagage yi ba gis fa ay desit yoo xam ne jàpp na ne lii moom dana ko waaw Cerno lii am loo jàpp la wala ak màndu la. Ne ko yow day bu fekkoon yaa dem ma des fi, xaw ma lii sax ni nga ko sàmmee ne dinaa ko mën a sàmmee noonu. Loolu nag baat bu rëy la ci wane ne moom la ko sëñ bi doon sàmmloo moom defee na ko nam ko bëggee. Waaw, defee na ko nam ko bëggee. Te maanaam ab yonent nag sëñ moom mi ngi doon wax ci yonent, ab yonent nag moom kenn du ko tudd di tudd keneen. Xëy na loolu meneen mbir la, mooy Seydina Haruna mi nga xam ne moom la Seydina Moussa bàyyee woon mbir mi 40 fan. Waaye kii moom wax dëgg yàlla maanaam Haruna ak Seydina borom daal mot na, gis naa ñu leen di nurale lu bare bare. Sëñ Moussa xam nga day wax ne bu Bamba doon Moussa mu dim Haruna, waaye damaa jàpp ne fiñ nuroo mooy Seydina Haruna daa seyal boppam ci biir Seydina Moussa. Fi naa mu Seydina Moussa moo ñaan sunu borom def ko yonent moom Haruna rakkam jooju ngir mu mën koo waxal, ndax booba da wax ne man samay wax daa leerut. Seydina Moussa sunu borom nangu ñaan gi def Haruna muy maanaam mu dab yonent. Waaye fu ñu dem boo gisee ci alxuraan amul fenn foo xam ne dem nañ fi ne Haruna ay wax, lépp Moussa ay wax. Xam nga xu mu seetlu ngeen loolam déet. Borom daal moo itam noonu la def ci Sëñ Tuubaa, mooy daa seel boobu ci Sëñ Tuubaa. Fi ne tey wax jëpp lu ñuy wax sëñ bee koy wax, waaye nag moom amut waxi boppam, amut lenn loo xam ne daa beru di ko def ci mbirum boppam. Léppam da ko seel ci biir sëriñ bi, ay waxam ak jëfam ak xamam ak léppam rek mi ngoog.
Macha Allah, tabarkalla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ahmadou, macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, waaye di sant mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi topp émission bu am solo bi nga xam ne mooy Diiwaanul Mouridina, ñu nekk fii ci Darou Mouhty. Macha Allah, di sant suñu borom ci tawféex ji nga xam ni defal.